Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi, mbay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngemboo yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Sayara. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci boisson originale, boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, huile Jador, Distingo Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Tey journée Diender Production la, combat spécial war a dox ci diggante Feu Rouge ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Cheikh Super Diamono. Ñoom ñaar ku ci nekk jóge ci ndam. Arbitre bi ngi wax ak ñoom, di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Cheikh Super Diamono ba mu fi mujj diggante mag armée bu ngéwél la. Cheikh Super Diamono daan ko, waaye Feu Rouge ba mu fi mujj diggante mag kaaw si kaaw ki nga xamante ni mooy Kaaw Cissé la woon. Waaye mbokk yi, arbitre sifflé na seen diggante. Cheikh Super Diamono à gauche, Feu Rouge à droite. Cheikh Super Diamono pied gauche, Feu Rouge pied gauche. Cokkaas na moom Feu Rouge. Foo daa bëgg a dem de. Dugal na gauche. Mi ngi dox ci kaw Cheikh Super Diamono, Cheikh cadré. La ilaha illallah. Mais Feu Rouge mi neexul deret de. Ci nekk ci ñoom ñaar ci bunu suuf raxasu. Damantey baaraam, jàppante. Uppercut yi léegi mu tàmbali de. Waaw waaw, Feu ngi door. Feu Rouge, Cheikh Super Diamono. Jàppante nañu ñoom ñaar. Feu Rouge, Cheikh a ngi door. Feu Rouge jàpp la bëgg. Cheikh jàpp na ngemb di door ca biir ba. Feu Rouge a ngi dugal ay uppercut, da koy plaqué. La ilaha illallah, ñaari ndaanaan lanu. Feu Rouge.
Cheikh Super Diamono. Ku ci nekk ñoom ñaara ngi laal pexe pour daan. Feu Rouge, Cheikh Super Diamono. Cheikh Super Diamono jàpp na ca sengoor ya, bàyyi na fam jàppoon. Cheikh jàppatul de, ma nga jàpp ca kiwi saar ba. Téere ya laxasoo na. Cheikh jekket daa bëgg a génn wala. Feu Rouge nga jàpp ca sengoor ya. Cheikh Super Diamono jàpp ngem génn. Laa ilaha illallah, ña ngay wure. Hop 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 hop. Ki bàyyee ko écurie Mor Fadam, ki bàyyee ko fi nga xamante ni mbokk yi mooy Tay Shinger. Hey, ñaari xale yi. Feu Rouge, Cheikh Super Diamono, ñoom ñaar amul xalaat. Arbitre dafa sifflé. Feu Rouge dox ci kawam, cokkaas ay góos, ñu jàppante. Cheikh Super Diamono, Feu Rouge, ne woon naa leen du yomb. Téere yaa ngay wadd. Feu Rouge da koo bëgg a dajale, jàpp na ca ngemb la mu bëggoon am na ko moom Feu Rouge. Feu bi tàq na wala tàqul? Feu bi tàq na wala tàqul? Laa ilaha illallah, ma nga noonu. Cheikh Super Diamono ma nga door ca biir ba, waaye Feu Rouge jàpp bi mu jàpp baax na de. Eh, laa ilaha illallah, Cheikh def na léegi benn prise. Cheikh Super Diamono, Feu Rouge, kookoy Seydina Aliou borom ETDR Média, ki ci sama wet di Bekkaay borom Bawol TV, kenn du moom. May nuyu sama xarit ba Kalidou Koulibaly borom li ci réew mi TV, doomu ndeyu Serigne Fallou Seck, yàlla sa jàmm yàgg. Ana Badou Sos ak bëgg politique, ma nga noonu. Bu wax loolu Kalidou, Kalidou moto bi maa koy defar, naa la bindal sec nga defar moto bi, ñu commencé cee doxaat suñuy course. Feu Rouge fi mu jàpp baax na de. Waaw, combat bu neex la ñuy bëree.
Fàtte ñoom ñoo bokkoon bis.
Waaw, ñoo bokkoon benn bis ñoom ñaar la 27 juillet ndeysaan. Waaw, Feu Rouge boo bëre woon fekk ki nga xamante ni mooy Kaaw Cissé. Cheikh Super Diamono bëre woon fekk armée bu ngéwél. Tey ñoom ñaar ñu daje, kon ñaar ñi Assane na leen boole. Nee naa la demi final la woon, final bee nekk nii. Hop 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 hop, arbitre àtte na leen. Chet tet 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 tet. Ñaari xale yi bëri nañ combat bu métti te neex. Lii laa bëgg. Lamb day saf lamb. Arbitre sifflé waat na. Cheikh Super Diamono à gauche, Feu Rouge à droite. Am na lu mu dugal ca ngemb la moom Feu Rouge. Nee naa la ñoom ñaar ñoo gëjoon woon fii ci arène nationale di la 27 juillet, di bis bi nga xamante ni Assane Ndiaye moo ko tëggoon, borom Bawol production tëggoon leen ñoom ñaar. Cheikh Super Diamono daanoon fi armée bu ngewel, Feu Rouge daan fu nga xam ne mooy Kaw Cissé. Dañ lay war nomba tàkk. Laa ilaha illallah, ndaanaan la, daa mën a bëre Feu Rouge, bàyyi ko xel. Hop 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 hop. Cheikh Super Diamono, Feu Rouge. Fo bi daa mel ni daa burle, temps bi jeex na. Waaw waaw, temps bi jeex na. Naa ni ndox ñëwaat, ñu naani ndox, fay leen caméra yi, ñu naani ndox.
Feu Rouge ak Cheikh Super Diamono. Feu Rouge ak Cheikh Super Diamono ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Feu Rouge ak Cheikh Super Diamono ñu ngi lewaatoo, bëri nañ ba mi-temps, ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Feu Rouge ak Cheikh Super Diamono. Cheikh Super Diamono door na dooraat. Feu Rouge def benn recul frein. Feu Rouge ak Cheikh Super Diamono jàppante xeex. Ablaye Diakhaté ñu fi woo tey le dimanche 3 novembre, stade bi macha Allah. Félicitation Ablaye Diakhaté, Diender production. Kër Abdou Ndoye la dëkk, Moo Kayar 1 kilomètre la. Waaye Feu Rouge Lambaay la dëkk. Cheikh Super Diamono Guédiawaye jël na ko. Jàppante. Feu Rouge le revenant yàgg ci làmb ji moom Feu Rouge. Mooy doyen Cheikh Super Diamono jàppante nan waaye garab la ci kaw lay fekkante. Kaw Cissé la fi mujjee daan. Cheikh Super Diamono arme bu ngéwél la fi mujjee daan. Waaye arme bu ngéwél ak Buuba. ETDR Events bëgg naa. Tafa Kanji bëgg naa loolu. Arme bu ngéwél ak Buuba. Bëgg naa. Day génn, day génn. Feu Rouge génn na ko. Xanaa Feu Rouge bi dafa tàkk. Feu Rouge bi xanaa dafa tàkk. Feu Rouge bi xanaa daa tàkk. Arbitre sifflé na. Cheikh Super Diamono ak Feu Rouge. 4-4. Barke Serigne Touba lamb ji neex na. Ña ngay dégloonte. Dégloonte nañ ñoom ñaar. Bala góor bala nga koo yëpp ñam ko. Ñamante na kenn ku ne xam nga sama morom la may saf. Feu Rouge. Feu ba tàkkul de.
Burlewul tamit de.
Waa Cheikh burlewul tamit de. Feu ba burlewul de. Feu Rouge Cheikh Super Diamono. Feu ba tàkk na nag léegi taxaw na.
Waaw, mais taxaw na, mais boo xoolee Cheikh li mu yaakaaroon fekkatu ko fa de.
Mu lu mu yaakaaroon?
Dafa foogoon moo mën, moo ëpp doole, damay xale. Ba mu ñëwee te mbër saa soo foogee li nga foog amul rek, après da ngay ñàkk doole.
Mais Feu Rouge état bi mu indi noonu confiance ngay ñàkk. Sa confiance mooy dem.
Waaw, confiance am moo demee saa fi mu toll nii. Non, waxuma Feu Rouge kii confiance Jamono.
Super Diamono.
Parce que moo gën a féetee xale. Mais instant yi na lamb na Feu Rouge lambaat ko xam ne feu bi burlewul.
Waaw.
Instant yi taxaw rek la mën a def déglu.
Mais bu kilo de.
Bu kilo à tout moment mën na bëre parce que gis naa wiite bi mu ko fi wiitee léegi-léegi ku mënul bëre Waaw, nii la demee woon, daanaan la.
bu ngéwél nii la demee woon. Mais ba ci à la fin dafa daan.
Waaw, à la fin dafa daan, mais est-ce que lii armée Feu Rouge na?
Waaw, Feu Rouge ndaanaanu bërekat la.
Feu Rouge bëre na fee ku nekk.
Ku nekk ci làmb ji.
Daan na fi façon jël bu nekk.
Man Balla noo recul ba muy të.
Aha.
Feu Rouge ak freiné.
Billaay yow.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Yow da ngaa fekkee démb, fekkee tey moo tax nga mën a wax tey.
Kenn du Feu Rouge.
Billaay yow.
4-4 jël na ko xeex. Kaw Cissé la fi mujjee daan Feu Rouge.
Ba léegi arrêt gauche yi baax la kii di door, mais gëmu ko ba léegi.
Ci combat bi.
Waaw, Feu Rouge mu ngi ci combat Parce que feu instant yi am na confiance ci lamb ji fi mu toll nii.
Cheikh day laaw dooleem day dem. Cheikh day laaw lay Jàppante.
Waaw, mais na def naa si tànk yi la jëm. Tëru na ko. Waaw, ba léegi instant yi ne ñoo ngi échangeante fu ñu jàppante.
Moo ëpp avantage bi ndax moo ëpp ay cër.
Waaw, ba léegi tamit moo ëpp avantage parce que amul avertissement te adversaire am na benn te mu ngi nii di arrière te bu arrière day am ñaar, am na ñaar.
Am na ñaar.
Kon te instant yi ñoo ngi toll si 3 minutes, 2 minutes moo des pour làmb ji tas.
2 minutes làmb jeex.
Waaw, moom moo des, waaw.
Bu jeexee Feu Rouge am ndam.
Bo non, waaw, xëy na nag ñu def loo leen prolongation, mais gëwuma ko parce que Feu Rouge moo gën a néew. Waaw, du amati quoi.
Cheikh Super Diamono ma ngay kaas de.
Super Diamono mu ngi kaas, mais li muy kaas amul njëriñ. Li mu foogoon amul.
Bëree am.
Bëri moo am instant li mu foogoon amatul.
Bëree la war a def te bàyyi kaas.
Instant li mu yaakaaroon yëpp perte na ko si làmb ji.
Ma ngay defar téere yi de.
Defaraat na téere yi, instant fi mu toll nii dese na une minute ak ay Déet déet, sëriñ làmb dañuy naxaate rek.
Téere amu fi njëriñ de.
Loo waaye lu la coach liggéey loowul.
Waaw, yéen coach yi.
Waaw, ñun coach yi xam nga rek yow yaa ma gën a xam. Yaa Ah waaw, mais.
Am na sëriñ yu doon naxaate de. Am na sëriñ ñu mën, am na ñu mënut.
Ah xanaa sëñ xaw ma saaxibul xaas moom daal foog naa mën naa bañ a naxaate.
Kuy saaxibul xaas?
Ah ko xamoo ko.
Saaxibul xaas.
Ah waaw, moom Mooy ki dëkk Touba.
kan? Saaxibul xaas.
Kan sëñ Xaadim kan?
Non, kooku de xaw ma ko.
Ah sëñ Xaadim kan war Waaw, Waaw, jeex na.
Jeex na, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Jeex na, jeex na. Feu Rouge ay gagné.
Feu Rouge mooy gagné.
Par décision arbitre.
Waaw, par décision arbitre mun Comme li ma la waxoon.
Feu Rouge ay gagné. Ma ngay ree Feu Rouge.
Mag ñi jeexalaguñu.
Feu Rouge ree na ko.
Waaye burlewul.
Ree na ko Feu Rouge.
Burlewul, Waaye Feu Rouge bi burlewul.
burlewul Feu Rouge ba. Burlewul Feu Rouge bi de.
Déedéet, moo ko day taxaw.
Dafa taxaw ci Feu Rouge.
Billaay yow.
Ma ngay ree. Cheikh Super Diamono a nekk na ci décision arbitre. Feu Rouge julli na sant yàlla. Jàmm gën si Kambaaw la waree. Xanaa daa bàyyi tay si nga. Deuxième victoire.
Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman Dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.